Asalaamaaleykum. Ñu commencé ci lu gaaw ca France, ci Olympique de Lyon. Démb ci diggante mag les Amiens, ante Olympique ñoo mujj jël raw gàddu gi lu toll ci 6 bal ci dara. Ku ñu wax Moussa Dembélé ak Memphis Depay, kenn ku nekk ñoom ñaar dugal na ñaari bal, ñu mujj leen a def favori match boobu. Journal bii di Quotidien local moo ngi xam le ne équipe bii di Olympique de Lyon seen taxawaay dafa gën a rafet ci football. Ñu dem fële ca Espagne aussi, wax ci aljuma bi weesu ci digganteem ak Barça, Atlético Bilbao seen match bu njëkk ci ligue espagnole bi, ñoom ñoo mujj gagné waa Barça. Alors 1 bal ci dara ci benn reprise de volée ci benn attaquant bu ñuy wax Aduriz moo ko dugal ci 89e minute. Jàpp leen que ni tamit ligue bi commencé na ci xëtër bu mag a mag a mag. Journal bi moo ko bind di Marca. Bu ñu sukkandikoo ci journal yi comme AS ak Mundo Deportivo ak journal bii di Sport, ñoom ñëpp xëy nañu di fësal defetu Barça bi. Ñu daal di des fële ci journalu Barcelone yi, ñoom tamit xam le ne Philippe Coutinho, Barça duñu ko, dañ ko abal waa Bayern Munich du moins. Alors ci diiru benn at, incha Allah, bu matee nag mën na nekk ñoom ñu jaay leen ko. Ñu daal di dem fële ca France di wax ci Neymar, ndax leerul ndax dina dellu ca Barça ou pas. Ñu daal di dem fële ca Angleterre ci blessure gardien wu Liverpool bi ñuy wax Adrian, dañu ko remplacer woon ci seen match boobule, mu daal di ko bañ parce que ne weesu yéenewul benn yoon équipe am ñu di ko gagné. Ba ñu yeggee tireur bi moo leen ci mujj a génnee, ba tax na coach beeg dirigeant yeeg joueur yëpp daw ñëw encouragé ko. Ba tax na seen match bii di ñëw wuurul ndax dina fubal, muy samedi incha Allah, war a tombé ak ñu war a laale ak Southampton. Journal bii di Club ak Sport, ñoom ñëpp xëy nañu di rafetlu Adrian ci match bu rëy boobu. Ñu dem ci Italie, ci joueur boobu no ñuy wax Edin Dzeko, dafa prolongé contrat am fii ba 2022 incha Allah. Waxu journal bii di Corriere dello Sport moo ko fësal. Quotidien Transalpal moom tamit moo ngi wax ne AS Roma dina bokk ci équipe bu war a jënd Icardi, bu ku mel ni Napoli aussi, Juventus ak attaquant Icardi boobu noonu. Napolien yëpp rafetlu nañu taxawaayam ci football, rawatina seen coach boobu di Carlo Ancelotti. Ça y est, c'est terminé. Rendez-vous d'ici là, portez-vous bien demain. Salut à toutes et à tous, ciao et bonne journée.